Mais gel bi ne nag mu ngi tudd Eva. Eva nag moom dafa am lu garaaw lu koy dal ci këram. Jour boobu noonu nag 20 heures moo jot. Eva moom mu ngi ci néegam di ñaw ay yéreem. Léegi moom nag, il faut savoir que moom ci deuxième étage bi la dëkk, foofu mooy néegam. Léegi moom nag miin na këram bu baax, moo tax kër gi moom ku tijji bunt bi rek moom da koy yëg. Léegi nag moom dafay toog benn jour rek, jékki-jékki sentir bunt bi tijjeeku. Moom nag dafa foog ne copain bi moo ko seet si, parce que copain bi moom su ñëwee d'habitude du fëgg, day jékki-jékki rek tijji bunt bi dugg, tëj bunt bi, toog ci salon bi di seetaan télé, di xaar kii nii gel bi wàcc. Léegi nag jour boobu noonu gel bi moom mu ngi ci kaw di ñaw yéreem yi quoi, mais day sentir affaire bu bizarre daal, parce que moom day gis copain d'habitude su duggee day jël yéreem bi lonk ko fii nii ci weñ boobu noonu, mais dafa gis jour boobu noonu kenn lonkul ci weñ bi dara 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 dara. Xam nga su tolloo ci fenêtre am day gis salon bi. Léegi mu xam ne nag lii c'est tellement grave quoi, c'est pas naturel. Léegi nag mu commencé tiit, commencé paniquer. Léegi foofu la delloo ci néegam, jékki-jékki yuuxu turu copain quoi, comme ça su nekkee copain bi dina wuyu. Mais moom instant boobu mu yuuxu, kenn wuyuwul. Dafa jékki-jékki gis kuy dox di ñëw ci côté néegam. Léegi foofu nag la gën a tiitee rek, jël téléphone bi gaayam, mu tëju ci salle de bain, caabi lépp. Léegi nag waa ji di gën a jege si rek, Eva moom gën di gën a tiit, woo na police nag. Léegi policiers yi ne ko jox ma sa adresse. Léegi moom dina leen jox adresse bi, comme ça police ñëw aider ko. Mais lii problème bi mooy waa jaa ngi ñëw, te waa ji moom su ñëwee directement da koy rey. Loolu mooy problème bi. Eva moom amul benn solution. Léegi nag Eva foofu la xamee ne waa ji nag daf kaa bëgg a rey, parce que waa ji moom tellement day yuuxu, gis na yor arme yi nga xamante ne kenn xamul lan la. Léegi foofu la Eva xam ne amatul solution, mu jékki-jékki rek tijji fenêtre am, jékki-jékki cëpp, parce que moom xam na ne su deful nii rek dañ koy rey. Bu mu cëppee la daanu, mais gaañu woon na sax ci tànk, mais dafa jékki-jékki daw, daa wàcc fenêtre bi rek daw, parce que xam na ne su fa taxawee dinañ ko rey. Léegi daa daw ba génn foofu noonu, ba génn koñ bi. Instant boobu nag affaire bu guddi na, moom sax xamul ndax waa ji mu ngi koy topp ba léegi, xamul. Moo tax mu continuer di daw rek, lu muy gën di daw di gën di dem. Léegi mu jékki-jékki rek woo copain, nettali ko li xew exactement. Léegi foofu nag la dugg ci benn boutique, làqatu foofu noonu en attendant, comme ça waa ji du ko gis. Léegi copain bi bu mu ñëwee nag, Eva di gën a jooy rek quoi. Léegi après copain bi foofu la kii ni woowaat police, parce que affaire bi daf kaa choqué tellement. Imaginer nga nekk sa kër, nekk normal, am benn waay ji ñëw rek bëgg laa rey. Léegi foofu la police ñëwee nag. Police bu ñu ñëwee nag dugg ci gàlle bi, vérifier vérifier lépp pour xool exactement waa ji lan la fi bëggoon ñëw. Bu ñu ñëwee dañoo fekk waa ji dafa dajji buntu salle de bain bi. Te xool leen, Eva ci salle de bain bi la làqatu woon. Kon Eva su toogoon ci salle de bain bi, waa ji su ñëwee waxuma laa rey sax de, mais waa ji da koy daggate carrément. Léegi après nag ñëpp ñëw, même ambulance bi sax dina ñëw, ñu xool ndax Eva dara dalu ko, ñu faj tànk bi, affaire yooyu noonu, parce que gaañu woon na ci tànk normal. Léegi nag après rek copain bi, ñoom ñaar ñooy dëkk ensemble quoi. Copain bi moo koy el di wéetali ci gàlleem bi, parce que wóorul moom kese mu dëkk fa, waa ji mën naa ñëwaat. Léegi policiers yi bi ñu xoolee ci caméra de surveillance yi, am na lu leen leer quoi. Ndekete waa ji moom ci koñ bi sax la dëkkoon, mais waa ji moom dafa bëggoon rey Eva. Kenn xamul Eva dafa ko dara, juste waa ji daf kaa bëggoon rey quoi. Léegi ba léegi moom histoire bi ñëpp la jaaxal, parce que même Eva sax ba léegi xamul lan moo tax waa ji bëggoon kaa rey. Waa ji nag maa ngi leen di yëgal ne jàpp nañ ko prison, te Eva moom toxu na ci beneen gàlle. Histoire bi ne nag France la xewee. Marcus moom dañ kaa bëggoon rey. Moom nag ba mu demee France, xaritam la doon seeti, mais nag daa am lu doy waar luy mujjee xew ci histoire bi. Léegi moom nag ba mu defee France 2 jours, moom mu jël décision seeti xaritam yu mu xam yëpp. Ñoom dañoo defoon benn rendez-vous ba nga xamante ne dañuy tase fenn di jouer ay damier ak di jouer ay cartes. Mais nag dafa amoon benn particularité: ñoom suñuy jouer ay damier wala ay cartes, dañuy sol ay costume quoi, dañuy déguisé wu. Xam ngeen affaire tubaab yooyu noonu rek, ku nekk sol say costume. Léegi nag Marcus moom dafa amoon benn costume bu dëgër, costume ba nga xamante ne ay fer la. Yéen a ngi gis soo leen di seetaan film guerre yi, gars yi costume yi ñuy sol mooy costume yu dëgër yooyu nga xam ne suñ la jamee affaire yi day am problème pour dugg. Marcus moom loolu la soloon jour boobu. Jour boobu nag da ngaa soloon juste pour déguiser wu nii rek, dem seeti xaritam yi. Mais nag lu garaaw mooy xew. Marcus ba mu defee soirée bi ba pare, daa jël décision dem ñibbi. Léegi ba mu demee ñibbi, dugg ci oto bi, am na benn waay ju ko doon xool. Léegi nag bus bi mu ngi daw rek, mais waa ji mu ngi koy xool. Marcus nag moom dafa fogoon ne li mu sol costume bi moo tax waa ji di ko xoolee noonu, mais waa ji moom agresseur la. Mais Marcus moom dafay wàcce, su wàccee day xaw a xiif quoi. Moom mu ne xaar mu woo benn xaritam bi, moom mu fekk ko restaurant ba ñu dem lekk foofu noonu. Léegi nag Marcus boo demee ba ci buntu restaurant bi, mu toog foofu noonu. Xam nga buntu restaurant yi day am place yi nga xam ne mën nga faa toog rek. Mu gis waa ji commencé ñëw, mooy waa ji ko toppoon ci bus bi. Waa jooju moo ko topp ba léegi. Waa ji Marcus dafa wàcc, waa ji wàcc topp Marcus.
Mais waa ji dafa ñëw ba jëmal ci Marcus rek, jékki-jékki rek génne benn paaka. Moom nag pour moom Marcus dafa yor xaalis bu bëri, mais fekk Marcus yorul dara. Marcus génne na kalpe bi ne ko: "Man sama sac bi dara nekku ci, kon loo may toppee nii rek?" Trop nag bu leen fàtte ne Marcus dafa soloon benn costume. Léegi waa ji foofu la jëlee jam ko jam yu metti, jam ko jam yu metti sax. Léegi Marcus daanu foofu noonu. Léegi Marcus nag bi mu daanoo foofu noonu, bu leen fàtte ne woowoon na benn xaritam. Exactement mu tombé nag xaritam bi di ñëw foofu noonu. Léegi xarit bi nag su ñëwee day tombé ci situation bi justement, gis agresseur bi. Léegi nag moom agresseur bi daa bëggoon reyaale xarit bi aussi. Li xarit bi moom xool xool gis casque bi ci suuf rek, mu jël casque bi pour jéem a défendre. Li casque boobu lay jël, agresseur bi dóor ko ko, dóor ko ko ci bopp, agresseur bi daanu daw. Léegi nag foofu la jëlee Marcus nag, jël xaritam bi. Léegi waa ji nag dafa jël Marcus yëkkati ko. Léegi da doon xool ndax Marcus am na lu ko dal wala dara dalu ko. Léegi rek moom dafa foog ne Marcus dafa dee, mais Marcus deewul. Marcus costume bi mu soloon moom moo ko sauvé. Dafa soloon costume ba nga xamante ne ay weñ kese la. Léegi nag waa ji bu mu jamee quatre fois, affaire yi duggul. Loolu moo sauvé Marcus. Instant bi jour boobu noonu su fekkoon Marcus solul tenue bii nii, foofu lay jaar mujj faatu. Mais nag yóbbu nañ ko hôpital parce que xaw naa sonn tuuti, parce que affaire yi xaw naa xoos biir bi, affaire yooyu noonu. Mais imaginer leen jour boobu Marcus su solutoon costume boobu, kon foofu lay jaar faatu directement. Mais heureusement amutoon du garaaw, dara garaawutoon ci blessure yi. Médecin yi mën nañ kaa faj ba mu wër. Mais moom su nekkutoon kii moom Marcus kenn waxatu ko, moom faatu na bu yàgg. Kii nag Zoé la tudd. Zoé nag moom dafa dëkk ci benn koñ ba nga xamante ne mooy koñ yu noble yooyu noonu rek, doo gis nit ñu bëri. Moom nag buntoom dafa am benn jour bunt bi dafa yàqu woon quoi. Bunt bi daa faraloon di yàqu lu bëri, yenn saa yi sax dootul mën a tëjeeku. Zoé nag dafa dëkk ci gàlle ba nga xamante ne quatre étages la. Léegi Zoé moom moo dëkk ci kaw. Ci kaw nag am na néeg ba nga xamante ne spécialement moom moo fay fajoo. Parce que il faut savoir que Zoé moom dafa am ay problème de santé. Chaque jour ab infirmière moo ñëw defaral ko soin de santé am, comme ça mu faj ko ba mu wër. Léegi nag Zoé moom li infirmier bi di def yëpp Zoé xam na ko ba A ba Z. Léegi Zoé moom xamee na infirmier bi bu baax. Mais seetaan leen jusqu'à la fin, foofu ngeen di xamee importance bi. Zoé nag am na sax benn xaj ba nga xamante ne xaj bi moom moo koy wéetali. Mais nag day am benn jour nag lu garaaw mooy xew. Léegi médecin bi moom chaque quatre fois la fiy ñëw par jour. Léegi mu am benn jour 8 heures infirmier bi ñëw. Infirmier bi nag chaque jour moom moo doon toppatoo Zoé, moom moo ko doon defal soin bi, di ko defal lépp. Zoé xàmmee na ko bu baax. Su ñëwee ñoom ñooy waxtaan, mu jël defal ko soins médicaux yëpp. Léegi nag même li infirmier bi di def Zoé xam na ko bu baax. Juste Zoé dafa am quelques problèmes de santé yi nga xamante ne dañ kaa war di toppatoo chaque jour. Léegi Zoé nag xamante naag infirmier bi bu baax, parce que chaque jour infirmier bi mooy njëkk a ñëw faj ko. Léegi nag moo tax su koy faj sax dañuy waxtaan ay affaire yooyu noonu yëpp. Ñoom ñaar sax dañoo mujj ñëw ba nekk ay xarit. Léegi infirmier bi ne ko: "Man dinaa jaaraat ci kanam, dans 4 heures dinaa fi jaaraat." Léegi foofu la infirmier bi jaar dem. Léegi moom nag dafa toog 3 heures de temps, jékki-jékki gis xaj bi di mbow. Ndekete benn oto moo taxaw ci buntu gàlle bi. Xam ngeen infirmier bi da kaa waxoon dans 4 heures de temps dinaa ñëw, mais quelques heures plus tard rek, dans 2 heures de temps, mu gis keneen ku fëgg. Kon c'est-à-dire que du infirmier boobu noonu. Mais waa ji moom day ñëw fëgg bunt bi pour gars yi tijjil ko. Déjà moom Zoé loolu moo ko gën a jaaxal, parce que infirmier bi su ñëwee d'habitude moom du fëgg. Léegi Zoé moom su tijjee day gis benn infirmier ba nga xamante ne moom mosu kaa gis ci àddunaam. Léegi nag infirmier bi su ñëwee da koy fen fen yu metti. Infirmier bi moom nee na moom dañ ko fee yebal quoi, nee na dañ ko fee yebal pour mu ñëw faj si ko, ndax beneen infirmier bi daa am lu mu war a def, looloo tax il faut que mu tardé tey. Léegi Zoé moom dafa foogoon ne loolu dëgg la, mais infirmier bi da ko doon fen. Léegi nag xam nga tubaab yi ñoom dañuy am xaj seen kër. Léegi xaj bi nag amoon na lu mu sentir quoi. Xaj bi commencé mbow mbow yu metti, parce que xamoon na ne borom mu ngi en danger. Léegi nag foofu la borom jëlee décision jël xaj bi tëj ko ci kaw terrasse bi, ñëw toog. Mais Zoé daal dafa jékki-jékki rek gis xaritam bi yor benn piqûre, mu ne: "Ah, lii moom lan la?" Parce que Zoé moom xam na traitement nu muy demee exactement. Infirmier bi nekkul ne nii lay njëkk a def, mais moom dafa noppi rek bàyyi ko mu def. Léegi nag infirmier bi jël defal ko benn perfusion ba pare jël seringue bi def ci benn liquide, liquide ba nga xamante ne kenn xamul lan la. Léegi moom nag xam na ne traitement bi ñu ko utiliser exactement moom xamee na ko. Léegi mu xool ne infirmier bi jëlul traitement boobu, mais beneen traitement la jël. Affaire bi jaaxal ko carrément. Mu jël téléphone am xool rek, mu gis message infirmier bi, mooy vrai infirmier bi moo ko envoyé message ne ko maa ngi ñëw dans quelques minutes. Léegi foofu la xamee ne nag kii nekkul vrai infirmier mais bandit la, ki ko nekk di faj ni nekkul vrai infirmier bi. Léegi foofu la tiitee rek xam ne tey tey mu dee. Léegi xam nga nag Zoé dafa muus, foofu lay jëlee décision ne ko: "Est-ce que doo ma may ma dem toilette dem?" Léegi foofu la dem tëju ci salle de bain bi moo xajam bi. Léegi mu tëju fa quelques minutes plus tard rek, mais infirmier bandit bi moom dem na.
Léegi daa jékki-jékki day déggaat keneen ku fëgg. Léegi nag instant boobu noonu vrai infirmier bi mooy doog a ñëw. Ndekete ki ko bëggoon faj nekkul vrai médecin bi. Léegi Zoé nag moom foofu la dawee génn néeg bi rek, ñëw toog ci salon bi, commencé jooy quoi. Léegi nag après vrai médecin bi jël téléphone am woo police quoi, parce que affaire bi dafa nekk affaire bu garaaw, parce que tentative de meurtre la. Waa ji moom dañ kaa bëggoon rey. Léegi bi police ñëwee jël affaire yëpp pour analyser, examiner, pour xam. Léegi ci suba sa nag médecins yi dañoo gis lu garaaw la nga xamante ne franchement ba léegi daf leen a jaaxal. Ndekete li nekkoon ci piqûre bi benn poson la woon, benn poson ba nga xamante ne suñ ko piqûroon rek day dee directement. Kon xool leen rek, gel bi moom instant boobu noonu su fekkutoon dafa xool téléphone am, foofu lay jaar faatu. Mais juste benn message boobu noonu moom moo ko sauvé, mu daw. Léegi gel bi nag ba léegi xamul kan moo ko bëggoon rey ak lan moo tax mu bëggoon kaa rey. Mais policiers yi nag bi ñu defee recherche, gis nañ ci caméra de surveillance bi ndekete gel bi bëggoon rey Zoé yàggoon na kaa topp.